Wa kon mën nga ko continuer jàpp te ku ca gëstu gëstu yu leer ci moom da nga ci gën a am ay tegtal yu leer. Waaye ci daara yi si Ahmad Bamba ji nga xam ne moom man ci laa génne, ci lay gën a mën a joxe ay firnde yu leer ci loolu. Yeneen daara ña ca def, ña ca génne mën nañ ca gëstu leer, xam ne borom ci loolu la doon woote. Waaye ji daa leen jox ay firnde yu leer ne ngeen bañ a nag li nit ñiy dund ak ñi ñuy adressé woo ak ñuy wax ne ci école sàngam laa génne. Ndax bari nañu génn école, bokk école te tolloo wuñ. Da nga gis benn waay taxaw ci mbedd bi, boroomu Mercedes romb ko, mu naan kooku sama promotionnaire la woon, moom mi ngi taxaw ci mbedd bi rek. Xam nga dugg ci école bokk nag jot diplôme ba. Kon buñ jàpp ko adressé wu ci kilifa ku ne ñu jàpp ne ñëpp a war a yem. Waaw, adressé wu ci daara ju nekk te jotoo diplôme ba, loolu gis nañ ko fi ba tey. Xam ne yow gaa yaa ngi ca mbedd ba balee ko taxawal, kilifa bu la romb nga ne ñoo bokkoon école. Loolu lu muy jëriñ dara la dul jëriñ yow. Loolu de mooy li nga xam ne moo am, moo jar a xam ne bu baax. Kon ñooñu laa wax ne ku dellu ca la nga xam ne moom lañ bindoon. Bu dee ci wàllu aqida moom li mu ci wax daf ne: man zanna xayrallahi yuxni aw yadur fasaaka fi daarayni soo kaddin wadur. Mu dëppoog li ma doon wax, képp koo xam ne jàpp nga ne am na ku la war a mën a jariñ fii, wala ku la mën a lor, wala ku la mën a jariñ àllaaxira ku dul Yàlla, nee na adduna coono nga fi dëkkee, àllaaxira soo demee dëkkee coono. Fa saaka fi daarayni la wax soo kaddin wadur, coono ngay dëkkee. Seexul Xadim, Seex Ahmadu Bamba mu ne addurru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa sudaani. Nee na njariñ ak lor ci Yàlla dong lay jóge, mënta jóge ci ku weex, mënta jóge ci ku ñuul. Addurru wa nafu min alwahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Nee na njariñ ak lor ci Yàlla mi may dong la mën a jóge, waaye mënta jóge ci koo xam ne soppe la wala ab noon la. Gannaaw kon pas-pas boobu la doon jàngale, loolu mooy pas-pasu l'islam bi nga xam ne nit day gëm ne njariñ ak lor du ko wut ci nit def. Loolu kon soo ko yoree ba la nit tuumaal la yow léegi kooku da nga génn ci daaraam ndax li nga woote, kon yow kooku gëmatoo ko. Parce que ñu bari loolu la ñuy wax, soo waxee pas-pas bi mel ne ma gëw ma wenn wali yu may xettali ko wala mu may yaram mu yombal xiyam, ñu ne kon yow gëmoo diw, fekk ne diw moomu moom loolu la doon woote moom, yow moo ne yaa ne ci école am te am yoo yaa xamut. Waaw, yaa xamut. Waaw, bu dee da nga ne sunna laay topp, ñu la yow kon toppatoo ko. Xoolal li mu wax fii: zahara li anna i'tisaaman bil kitab wa bi hadisil Mustafa huwa sawab. Nee na zahara li, leer na ma naññ ne anna i'tisaaman bil kitab, jafandu ci alquran, wa bi hadisil Mustafa, ak sunna yonente bi, nee na huwa sawab. Nee na amul beneen yoon bu nit war a mën a jaar ba jàll, nee na amul dara lu ci nit yokk. Waaw, mu ne zalima nafsahu allati lam ya'tasim bil urwati al wusqa allati lam tanfasim. Nee na ku sukkandiku ci buum bu dëgër jii di sunna yonente bi, tooñ nga sa bopp te da nga al. Mu ne rajaau jannatin, yaakaar àjjana, bila taati, ci toppoo Yàlla, bi sunnatil maahi, jaare ko sunna yonente bi, xuróorun, ay nax la yoo xam ne yaati dana teew. Waaw, rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi xuróorun yaati. Lu tax na yow léegi boo ne nituk sunna laa, ñu ne kon kooku yow gëmatoo ko, génn nga ci bopp. Te moom mu wax li kala koy wax toujours rek mooy waa ji duggoon ci école ba te at mi wut rek kooka. Waaw, yow boobaa da nga gën a ñeme, na nga jëm a konte, parce que ñu bari fi ne li leen ragal a tey dund sunna, leer leen a dund l'islam bu leer, mooy ragal a ñàkk adresse boobu ñu leen daan adressé wu, jàpp ne suñ ko ñàkkee am na lu leen mën a jural wala am na intérêt yu leen di yàqal, te jàpp nañ ne ku dund l'islam bu leer da ngay tàqale kaw ñooñu. Te fekk na mën ngaa dund l'islam bu leer. Ñooñu li ma leer mooy suñu dellu siwaat woon ci àdduna, ñi ñuy àndal mooy ñuy seet ne alquran ak sunna dong ci la ñuy teg seen bët, ñooñu la ñuy àndal. Waaye keneen comme mën a doon duñ la gestu, wala suñ ko deful kon man danaa leen ne yow kat yaa fi bindoon lii ba noppi defoo ko. Waaw, kon seen bind bi day wujj kon am na leen. Waaw, ndax li ñoo ko waxal seen bopp. Dal di joxe na qualité yi ñuy toppee nit. Li ma la waxoon ne nit dee su ko topp ci juddu, dee su ko topp ci alal, dee su ko topp ci xam-xam, dee su ko topp ci nguur. Moom définir na qualité yu mel ne yi nga xam ne nee na ku bëgg a topp nit, maanaam mu jaarale la ci l'islam, na yor qualité yu mel nii. Daf ne man talabal wusula lil jalil fal ya'tasim bi sunnati rasul. Képp ku bëgg am ngërëmul Yàlla, jafanul ci sunna yonent bi. Mel na am ñu ne ko nag, ah, sunna yonent bi nag am na ñëpp ñëpp mënuñu koo xam, am na il faut ñu ñuy jël di roy ci ñoom daal, ñoo xam ne jàng nañ ko ba xam ko, ñu def leen maître, teg leen ci kanam. Maître boobu wax na nu muy mel. Mu ne bi an yulaasima mutian laa yamil fi zahirin wa batinin anis sabil. Na seet toppkatu Yàlla boo xam ne du jeng ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, du wàcc yoon bi benn yoon. Kooku nee na su ko gisee nu mu koy def, mu ne yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Ku mel noonu boo ko gisee, nee na na la yar, jàngal la xam-xam ba nga xam, ne la tàggat ci jaamu Yàlla ba nga mën a jaamu Yàlla, na defar say jikko ba nga bàyyi ay aada ci cosaan ak biddaa ci jikko yu ñaaw yi nga doone woon say maam yépp, na nga ko bàyyi, kama yurabbihi bi tarkil aada. Su ko defee nag muntahijan mashaba ahli sunna ma al jamaati wa tilka junna. Nee na mu sóoboog yow nag mashabu ahli sunna wal jamaa. Nee na loolu mooy benn pakk bu mën a dox diggante nit ak sawara, waaye weneen pakk amut. Wa tilka al junna mooy pakk ba.